Salaamaaleykum chers téléspectateurs, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan li nga xam ne mooy Baol Times TV. Tey ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne tey moo di Coupe du monde bi. Premier match bi nga xam ne tey démb moo waroon am ci diggante Qatar ak ki nga xam ne tey moo di Équateur. Équateur gañ ko ci li nga xam ne mooy 2 bal ci dara ci li nga xam ne mooy pays organisateur bi. Kon ñi nga xam ne tey ñooy waa Qatar dañu war a dem defarlu. Sénégal bokk ci li nga xam ne tey moo di poule boobu, mooy poule A bi, ci ki nga xam ne tey moo di Qatar, Équateur, Sénégal ak ki nga xam ne tey moo di Belgique. Tey suñu gaynde yi ci ñi nga xam ne mooy les Lions du Sénégal di amal tey ci 21 fan ci li nga xam ne tamit moo di weeru novembre bi, tey di daje ki nga xam ne tey moo di Belgique, équipe bu mag boobu noonu ñu Pays-Bas, équipe bu mag boobu, ngeen baal ma, équipe ki nga xam ne tamit mooy Pays-Bas la am, Hollande, bokk ci li nga xam ne mooy équipe bu mag boobu. Tey Sénégal di jàngante ak moom. Tey ñu jëloon li nga xam ne tey mooy micro bi, dugg ci li nga xam ne tey moo di population bi, taataan leen pour li nga xam ne tamit mooy recueillir les informations ci nga xam ne tey sénégalais yi tey naka lañ gisee li nga xam ne mooy équipe bi ak Pays-Bas bi nga xam ne tamit moom lañ war a dajel. Ñu ngi ñuy xamal bu baax a baax ñenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ taataan suñu micro, ñu ngi am li nga xam ne tamit moo di confiance bu baax a baax ci li nga xam ne mooy gaynde yi, di leen gën a gëm, di leen wax ne leen tey lii lañ leen gën a gëm, ndax yaakaar nañ ne tey ki nga xam ne tamit mooy équipe bu Hollande bi, ki nga xam ne mooy Pays-Bas, Sénégal war na ko mën a gagné bu baax a baax. Ñenn ñi sax joxe nañ ci li nga xam ne moo di score ci li nga xam ne mooy 2-0, ñii ne 2-1, ñii ne 3-1. Kon tey jàpp nañ ni sénégalais am nañ confiance bu baax a baax a baax ci li nga xam ne mooy gaynde yi, di leen ñaanal li nga xam ne tamit moo di ndam. Bu ñu leen laajee tamit ci cadre Sadio Mané bi nga xam ne tamit bokkut, dañ koo forfait, bëri na ci ñi nga xam ne tamit ñooy addu ci micro bi, nee nañ waaw, benn pompiteer bu yàqu yaakaar naa warta mën a yàq saaku ni ko. Loolu rek day firndeel ne Sadio Mané tey bokkut ci li nga xam ne moo di mondial bi, waaye jàpp nañ ne yenn joueurs yi nga xam ne tamit nekk nañ fi war nañu leen a mën a mottali, lu ci mel ni Iliman Ndiaye ngi fi, Kalidou Koulibaly ngi fi, Edouard Mendy mu ngi fi, ki nga xam ne tamit moo di Boulaye Dia mu ngi fi, Crépin Diatta tamit mu ngi fi, Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté, Bamba Dieng, ba ci ñenn sax cité nañ yeneen tur yu bëri nee war nañoo mën a remplacer ki nga xam ne tamit moo di Sadio Mané bu baax a baax. Kon ñoom ñoo war a mën a dëggal seen bopp, ku ko mel ni Ismaïla Sarr tey wane li nga xam ne tamit moo di ab xarañ xarañ teeñam ci li nga xam ne tamit moo di équipe bi bu baax a baax. Bu ko defee Sénégal war cee mën a am ndam bu baax a baax a baax. Ci noonu ñu àddu ci yenn information yi, ñu ngi xamal ne ñu njabarkat yi tamit seen problème bopp rek lañ fi waxal ak bëgg a fës ak bëgg a buzz, ba tax na yenn ci yenn sénégalais yi nee nañ gëmuñu sax li nga xam ne tamit moom la njabarkat yi di wax. Nee nañ dañoo am seen baax baaxu wax rek di wax, waaye Yàlla noppi na te Yàlla rek moo xam fi ndam li di féete. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ñu ndam, incha Allah rabbi, contre Pays-Bas bu baax a baax.
Ah non, danaa am ndam kay, dootuma am ndam. Man su leer laa ko teg, gëm gëm li ma yor. Sadio Mané ñëw, mais woy dañuy gën a fippu. Waaw, man gis naa loolu quoi. Non, loolu mooy gën a motiver joueurs yi, gën leen a yokk jom, ñu xam ne kii nekku fi, suñu mën a nekku fi, mais tey jii moom dana différence, dana différence tey ñoom, incha Allah. Waaw, ñooñu ñoom ay waxkat la rek, xamuñu dara si li ñuy wax. Waaw, ku xamoon fa nga jëm, soo ajalee noonu nga dem, dañuy wax rek. Non, dañuy gagné, incha Allah rabbi, incha Allah. Waaw, mën nañoo gagné deux ba trois ah.
Fas yéene supporter bu baax. Wax dëgg car macha Allah, équipe bi am nañ ci yaakaar bu baax te am na solo. Xale yi daal gis nañ dañu wane jom quoi. Am nañ yaakaar ne daal tubaab bi daal normalement war na mun a am, parce que ay xale yu ndaw la ñuy andi. Waaw, match bi nag gars yi ñu ngi koy supporter bu baax a baax a baax, car macha Allah. Man nag maa ngi jógee ba Kaolack actuellement, na ma war a delluwaat jéem a motiver sama boy foofu noonu quoi, parce que ci programme mooy ci laa nekkoon. Donc nañ supporter bu baax rek. Gis nañ daal match bi dina neex te dina métti quoi. Waaw, d'accord, loolu it dinañu manqué bu baax, parce que le fait que Sadio Mané mu tax rek beneen affaire la, te loolu it gis nañu dina motiver xale yi bu baax, parce que xale yi donc ñoom li ñu leen di ñaax daal na mel ni Sadio Mané mu ngi fi ba léegi quoi. Maanaam Sadio Mané tout le temps rek moom jàpp ne xale yi dinañ dalal xelam bu baax.
Di teg ay affaires yoo xam ne dañuy découragé loolu nit ñi, mais ñun sëñ bi lañ yaakaar fii, kilifa yu baax yi ñaan nañ fi. Bon, loolu moom amoon lu may xalaat sax quoi, 2-0 yu gaaw, waaw, moom laa bëgg quoi. Crépin moom dama ko boole sama bopp ak Gana Gueye ak suñu gardien bi Diallo, Bon, xam naa nag ni ma bett nii moo tax, mais am na ci gars yu bëri ñu ma xam quoi baax. Oui, wax dëgg Yàlla, mais waaw.
Gaynde yi ñu dem ñu ñaanal leen ñu indi ndam li, incha Allah. Loolu daal moo ñu tax a jóg. Waaw, ndam rek, comme suñ gaynde yi moom wóolu nañ leen, malgré que Sadio Mané du jouer, mais ñi ci des am nañ ci ñoom yaakaar, comme ñoo fi newoon ñoom ak Sadio Mané ba indi Coupe d'Afrique bi. Kon bu ñu yaakaaree ci ñoom, mën nañ ñoo indil Coupe du monde. Di leen ñaanal rek Yàlla may leen ndam. Waaw, maanaam mooy li ma la wax, Sénégal moom fu mu toll nii amul équipe bu muy football ak ma ciy tiit, parce que équipe bi ñu yore mooy li ma la wax rek, wóolu naa leen, di défense, di gardien ba attaquant, ñëpp la ñu wóolu. Waaw, kon amul équipe bu ñu mën a dajeek te duñ am yaakaar suñ gaynde yi. Waaw, parce que ñoom macha Allah mën nañoo football te dañ koy wane, am nañ jom, am nañ fit te mën nañoo dugal, macha Allah. Waaw, dina ci xaw a affecté parce que Sadio Mané rek meneur la ci kii bi, ci biir terrain bi, day am lu mu ci wàññi, mais macha Allah ñeneen ñi mën nañ mën, bien vrai que lu mu mën a apporter équipe bi dina xaw a des, dina am ñu ko, dina xam ñaa xamante ni mënuñ koo def, mais ñeneen ñi li Sadio Mané doon def mën nañ am ñeneen ñu koy def, macha Allah.
Moo di information, moo di Coupe du monde bi. Mu ngi mel ni li nga xam ne tamit mooy la population sénégalaise tey, surtout plus particulièrement fii nii nga xam ne tey mooy Diourbel, pare nañ pour li nga xam ne tamit moo di Coupe du monde bi, supporter li nga xam ne tamit mooy les Lions du Sénégal. Tey foo tourner, drapeau yaa ngi tàkk, drapeau yaa ngi flotté, rien que ngir ñi nga xam ne tamit sol nañ maillot bi nga xam ne tey mooy Sénégal. Foo dox tey di nga xam ne dëkk bi tey am na lu fi xew. Sénégal day football li nga xam ne tey moo di Coupe du monde contre Pays-Bas, ñëpp sol ay maillot Sénégal, maillot yu vert, maillot yu blanc, rien que rek ngir supporter li nga xam ne tey moo di équipe bi. Kon yaakaar naa ni kàddu bi benn la, nekkul lu dul manko wuti ndam li. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañu Yàlla may ndam.